Prince benn jeune étudiant la, bëgg dund bu luxe ak vie bu nekkul ci moom moo ko jaral mu nekk ak mère ba li ko ciy fekk fekk ko ci. Histoire bi nag nekk na histoire bu doy waar. Ñoo ngi leen di ñaan ngeen abonné ci chaîne bi, aimé vidéo bi, ngeen dugg ci commentaire yi, mooy ñu ay cœur ko defee ñu àggali leen histoire bi. Prince benn jeune étudiant la bu am 21 ans, mais toujours day rêver dund dund bu seer, maanaam dawal ci oto yi, jël ci xale yi nga xamante ne ñoo gën a rafet sa campus ba. Maanaam Prince moom mooy diriger fee nga xam ni moo di sa campus ba. Maanaam Prince moom dafa jantal lool nag, macha Allah, mais moom dafa nekk koo xamante ne xale yi jigéen ñi ñépp a ko topp. Loolu moo waral mu bëgg a dund dund boobee nga xam ne nekkul ci moom, pour wane ni moom moo téye campus bi, di def lu ko neex. Maanaam Prince daal mooy diriger ci maanaam ci gàttal. Kii nag mooy Dalanda. Dalanda moom dafa nekk koo xamante ni dafa yor xaalis lool, maanaam luxe lool, mais aussi dafa rafet lool. Mais moom moo ngi am plus de 40 ans, mais teewul boo ko gisee da ngay jàpp ni xale la. Mais moom nag ñëpp a ngi topp ci ginnaawam, ku nekk moo ngi ñëw naan Dalanda, Dalanda. Mais moom day dawal ci oto yi seere, maanaam daal moom moo bokk na ci nga xamante ni ñu ëpp xaalis sa quartier ba. Mais Dalanda dafa choisir ki nga xamante ni moo di Prince. Ñoom ñaar nag bi nga xamante ni dajee na, ñoom ñaar ku nekk dafa mel ni dafa gis héros wam, héros wam bokk laa bëgg a wax, maanaam ku nekk dafa gis roi wam. Mais ki nga xamante ni moo di Prince nag moom vie bu luxe ba mu daan rêvé, lu nekk mu koy xalaat naan kañ laay dawal ci oto yi, dafa mel ni tey jii la nar a sotti, ndax ki nga xamante ni moo di Dalanda nag moom dafa pare pour offrir lépp lu mu am ki nga xamante ni moo di Prince. Mais ci kaw Prince day dégg ay ndigalam, ndax ki nga xam ne moo di Dalanda moo ngi commencé di ko jox ci oto yi seeri, même ay frais scolarité am sax ki nga xam ne moo di Dalanda moo ko fayal. Mais Dalanda moo ngi koy indi ci appartement wam, di ko jëndal ay yére yu cher, di ko jox ay dàll yu cher, lu nekk daal Dalanda moo ngi ko koy defal. Mais Dalanda malheureusement dafa am lum soxla ci Prince. Nee na ko: "Prince, yow maanaam man maa la moom, ndax lii lépp nga xam ne maa ngi koy def ci yow, xamal ne investissement la, ndax bi boo paree sa jàng bi ngay def da nga maa war a takk." Mais Prince moom d'accord na ci loolee lépp, ndax moom xaalis ba kase la gis. Loolee lépp muy wax d'accordu ci, maanaam nekkul ci moom, daf koy wax nii rek ci kanamu ki nga xamante ni moo di Dalanda. Mais malheureusement ki nga xam ne moo di Dalanda nag moom dafa jàpp ni nag ki nga xam ne moo di Prince daf ko bëgg rek te Yàlla tax, alors que Prince xaalis bi rek la teg bët. Prince nag moom moo nga naan damay profité ci xaalis bi nga xam ne moo di Dalanda yor na ko, ndax man jeune laa te moom maanaam mère la, kon naa ci profité. Ma ngay invité ay xaritam nag, ña ngay dem ci soirée ba, ña ngay tàllal seeni biteel, lu nekk ñoo ngi koy def, ñoo ngay feetu, maanaam moo ngay jubilé ndax dund gam doon rêvé am na ko. Mais kii nga xam ne moo di Dalanda nag toujours daf koy woo naan ko xamal ni man maa la moom, te vie bii ngay dund man maa tax nga koy dund, kon nag Prince, ngir Yàlla bu ma wor. Toujours moo ngi koy dëkkal sa ka nga xam ne moo di nopp Prince ba. Mais Prince toujours daf koy def li nga xam ne daf koy sourire rek, maanaam mel ni dëgg la sa moom, alors que non, du dëgg ci moom. Mais ki nga xam ni moo di Prince nag moom, Dalanda toujours dafay dëkkee ci nopp bi naan ko: "Prince, est-ce que doo ma tromper?" Même ki nga xam ne moo di Dalanda sax daf koy woo fu mu ko mën di soxla, daf koy woo, Prince day dem fekk ji ko fa, même ay papier sax da koy signé. Maanaam Dalanda dafa mel ni daal moom moo moom Prince. Mais Prince nag moom au début, ci début bi nii ma ngay dem di fekki Dalanda, lépp lu ko Dalanda sant ma ngi koy def. Mais lan mooy suite bi? Fan la Prince di mujjee? Loolee moo doy waar. Moo nga naan man nan laay yoree xaalis bu bari bi yépp, mais duma profité ci li nga xamante ni moo di xale yu jigéen yi nekk ci campus bi. Prince ma nga naan lii nag moom xam ngeen ni mënta nekk. Mais Prince dafay dem toujours sa Dalanda, comme ni ma leen ko daan waxee rek, di ko neexal, def ay affaire am comme si que daf ko bëgg, alors non. Maanaam suba gi day dem sa Dalanda, mais guddi gi ma nga sa xale yu jigéen ya nekk sa campus ba di feet, di jubilé, di def ay affaire am comme nu mu ko neexee. Mais toujours day nekk ak xale yu jigéen yi nga xamante ni ñoo nekk sa campus ba. Mais moom nag moom dafa secret li muy def, maanaam kenn du ko yëg.
Kenn du yëg ay affaire am. Mais nag problème dafa am, moom day nekk ak xale yu jigéen ñi toujours te du ci bàyyi xel. Mais un jour dafa nekk ak benn xale bu jigéen, dafa maanaam dafa nekk ak benn xale bu jigéen. Xale bu jigéen bi nag moom dafa def li nga xamante ni moo di photo kii nga xamante ni moo di Prince, ñoom ñaar, dugal ko fële nga xam ne moo di Instagram. Mais bi mu ko dugalee Instagram nag, fa la problème ya commencé. Kii nga xam ne moo di Dalanda nag dafa gis loolee nga xam ne moo di photo ba Prince dugal, maanaam kii wu Prince ba dugal Instagram, photo boobee la gis, mu mer lool, nekk ci néegam di def ay affaire am, naan kii nga xamante ni lépp lu muy def maa ko koy defal, lépp lu mu sol maa ko ko solal, lépp lu mu am maa ko ko jox. Tey jii ba muy dund vivre, kookee moo ma sañ a def lii tey jii nii, trompé ma ak xale yu ndaw yi. Dalanda nag mer na lool. Mais lan la Dalanda di def? Lan la Dalanda di def ak kii nga xamante ni moo di Prince? Donte ay xay na mu baal ko, mais nañ seetaanandoo ñu xam lan la Dalanda di mujjee ak kii nga xam ne moo di Prince. Mais Prince nag moom jàpp na ni lépp lu mu def Dalanda dina ko baal, ndax Dalanda daf ko bëgg. Te ne sourire, maanaam def comme si de rien n'était, maanaam sourire mel ni ko kontaan, alors que au fond kontaanul ci li nga xamante ne Prince def na ko. Mais jamono ji nag Dalanda mere na ko, toog nan ay jour, maanaam Dalanda waxul ak ki nga xamante ni moo di Prince. Après nag Prince nag moom xam ngeen ni day manqué xaalis, ndax Dalanda moo ko daan jox te waxatul ak moom, woowatu ko. Si la ko Dalanda woo benn vendredi nag, woo ko maanaam pour inviter ko si këram. Si la Prince kontaan ni ko mën na maa ñëw kay, bien sûr, maanaam kontaan kum koo gëmewul, ndax jàppoon na ni Belenda mere na ko, dootul nekkati ak moom. Si la gaawantoo daw dem sa kër ga nag, kër ga nga xam ni fa la ko kii di invité, Dalanda invité. Si la daw gaaw dem sa kër ga nag. Mais bi mu àggee nag, Dalanda dafa waxtaan ak moom comme dara xewul. Bi mu waxtaan ak moom ba pare nag, si la ko xellil jus préféré, maanaam boisson ba nga xam ni moom la kii nga xam ni moo di Prince daan naanee sa kër ga, maanaam boisson préféré am la. Si la ko xellil nag, Prince kontaan, continuer di wax ak Dalanda, di def comme si dara xewul. Après nag si la Prince commencé naan loolee nga xam ni moo di boisson ba. Mais ba mu ko naanee nag, fa la problème yépp commencé, maanaam problème yi am yépp fa la commencé, ndax Prince xaalis moo ko indi woon sa kër ga. Mais est-ce que lu gën a pire xaalis du ko fa xaar? Mais ki nga xam ne moo di Prince nag, bi mu naanee boisson bi, dafa commencé di miir, yaram wi di tàng, lu nekk mu koy def. Mais dans quelques minutes nag, ki nga xamante ni moo di Dalanda nag moom ma ngay jubilé, ndax xam na ni am na victoire. Mais est-ce que am na victoire? Li nekk ci fin bi nag kenn du leen ko wax, seetaan leen moom jeex. Mais Dalanda nag moom dafa commencé di jubilé, mais dans quelques minutes bi ki nga xam ne moo di Prince bi mu ximmilikoo nag, moom dafa fekk Dalanda yeew ko ba mu dëgër, maanaam daf ko drogué woon, si la ko yeew ba mu dëgër, ndax loolee nga xam ni moom la ko Prince def, nekk ak beneen xale bu jigéen ba pare di ko dugal ay story fu ne mu dugal ko fa, ak li Dalanda def si moom lépp. Mais lan la ko Dalanda di def? Ñu seetaan. Ci si li nga xam ni moo di néeg bi, daal di jàkkaarloo ak Prince, di ko wax ay baax baaxam, maanaam naan ko: "Yow Prince, ak lépp li ma def si yow tey, li nga ma mën a faye, mais xamoon nga ni li nga ma def lépp mënoo cee génnee noonu mu yombee noonu." Ki nga xam ne moo di Prince nag moo ngi yuuxu di jooy, naan ko: "Dalanda, baal ma, dootuma ko defati, baal ma, lii lépp tayuma ko, baal ma." Lu nekk moo ngi ko koy wax. Mais ki nga xam ne moo di Dalanda nag jàpp na ni bu ko bàyyee, Prince day nekkaat sa loolee mu nekkoon. Moo ngi naan ko: "Fii ngay toog ak man bis ni ki tey, man maa la moom." Maanaam lu nekk moo ngi koy wax ki nga xam ne moo di Prince pour tiital ko. Maanaam Prince daal moom jamono ji nag moom moo ngi mel ni ku nekk ci prison. Li jour yi di gën di dem nag, Prince moo ngi gën a yàgg foofu noonu. Kenn xamul fu Prince nekk. Prince moom yaram waa ngay metti, di génne ay deret, lu nekk di ko dal. Prince daal moom dafa mel ni ku nekk ci li nga xamante ni moo di prison. Heure bu déggee oto bu yëngatu sax, moo ngi jàpp ni nit daa ñëw pour sauver ko, alors que non, Dalanda mooy ñëw pour xuuxalaat ko comme nam ko daan defee. Nee na ko: "Man maa la moom, amul fenn fooy demati te bis ni ki tey si man ngay nekk." Mais ki nga xam ne moo di Dalanda nag moom dafa continuer di toppatoo Prince, maanaam day sol ay yére yu rafetam, parfum, ay parfum yu neex, maanaam ñëw jàkkaaroo ak ki nga xam ne moo di Prince, di ko solal li nga xamante ni moo di ay yére, lu nekk daal la koy defal, mën nan ni.
Dalanda nag moom dafay continuer di def ay affaire am toujours, dafay sax violer kii nga xamante ni moo di Prince. Am na guddi goo xam ni sax daf ko violer, lu nekk la ko def, jël produit lu nekk mu def ko, ba sax di ko menacer naan ko yamal balaa muy jël produit bi di ko def sa kanam, et cetera et cetera. Mais ki nga xamante ni moo di Dalanda nag moom, problème yi dafa commencé dal ci kawam, ndax ñi nga xamante ni ñoo di waa campusu ki nga xam ne moo di Prince, maanaam Prince fa mu daan jàngee, dañoo yëg xibaar bi, mais yëguñu ni Dalanda moo ko nëbbu, Dalanda moo ko emprisonné. Mais dañoo yëg ni kii nga xam ne moo di Prince kenn gisatu ko. Maanaam dañ daan ànd ak moom, Prince da daan ñëw ci campus bi di jàng si, mais jour au lendemain Prince ñëwatul, kenn gisatul Prince, kenn xamatul fu mu nekk. Nit ñi ñii sax dañ daan reetaan naan Prince dafa jël yoonu boppam, maanaam dafa nekk ci àndandoo bu bon. Mais ay xaritam dëgg xam na ni Prince mi am na lu ko téye, maanaam am na lu dal ki nga xamante ne moo di Prince ba tax ñëwatul ci campus bi. Mais fu nekk ñoo ngi fay wër, ku nekk moo ngi wax naan Prince, Prince, maanaam xibaar bi wër na fële sa campus ba. Mais ñi nga xamante ne ñoo di ay xaritam nee nan ki nga xamante ne moo di Prince, ku koy wër boo ko bëggee gis rek demal fële nga xamante ne moo di kër Famba, maanaam kër Dalanda. Yëgoon nan nag relation moom ak Dalanda, mais xamul woon ni dina àgg foofu à ce point. Si la police nag commencé enquête bi, commencé di enquête ay xaritam ba àgg fële nga xam ni moo di kër Dalanda. Si lañ commencé di poser Dalanda ay question naan ko Prince kañ nga ko gëj a gis ak yooyu noonu. Si la leen Dalanda naan man gëj naa koo gis, dama yaakaar ni woon sax jàng bi moo ko téye, alors que ki nga xam ni moo di Prince moo nga sa kër ga day wax ay waxam yu ko neex rek. Si la policiers yi génnaat nag continuer di defaat seen enquête. Enquête bi nag moo ngi woy ba léegi, ku nekk naan Prince, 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 kenn xamul fu Prince dugg, mais alors que Dalanda moo ko emprisonné ci këram. Mais fan la histoire bi di mujj? Ñi nga xam ne ñoo di policiers yi nag ñoo ngi woyal seen enquête, di def seeni enquête comme niñ ko war a defee, mais dañoo xool li nga xam ne moo di seen caméra de surveillance yi, mais si leen gis ni ki nga xam ne moo di Prince dugg na ci benn oto jëmal fële nga xam ne moo di kër Dalanda, mais boobu ba léegi retourné waatul, maanaam date ban gisoon ba léegi oto boobee retourné waatul, te gisuñ kenn mu jóge sa oto boobee, maanaam retourné pour ñibbi. Si lañ xamee nag ni ki nga xam ne moo di Dalanda moo emprisonné ki nga xamante ni moo di Prince. Si lañ dem kër Dalanda, si lañ fa dem wër fu nekk ñu wër ko. Dalanda nag moom mooy croiser ay baraamam taxaw mel ni dara xewul, ndax jàpp na ni ñi nga xam ne ñoo di policiers yi duñ gis ki nga xam ne moo di Prince, ndax fa mu ko dugal dafa sori. Mais policiers yi ñoo ngi wéyal seenu enquête ak seenu xarañte, mais si lañ gis benn porte bu ndaw, porte boo xam ne yaakaaruñ ni sax nit mën na faa xaj. Si lañ ko dajji, mais si lañ gis ki nga xamante ni moo di Prince ndeysaan. Mais Prince ma ngay jooy di yuuxoo di xataraayu, mais ndeysaan ma nga jeex tàkk tàkk laa la wax. Ku ko gis sax, ku ko xamoon doo yaakaar ni kii nii Prince la. Si la xibaar ba wóoyalee nag, ku nekk naan Prince ñëw na, Prince ñëw na. Mais ñi nga xam ne ñoo di ay étudiants yam nekkaloo nan ban gisee Prince sax xàmmewuñ ko, ndax Prince jeexaay ba ku nekk journal yi fu nekk lañ koy waxee. Ki nga xam ne moo di Dalanda nag moom ñu ngi koy posé ay question, mais mu ngay sëgg ndax xamul lan la war a tontu, ndax gàcce moo koy rey. Ki nga xam ni moo di Prince ba nekkoon sa école ba daan yor xaalisam di dund lu nekk, moom moo jeex nii ba kenn xamatul lu muy nuru. Ki nga xam ne moo di Dalanda, maanaam homme d'affaires ba nga xam ne ñëpp ko nawloo woon, moom lañ war a tëj tey, emprisonné ko. Maanaam ki nga xam ne moo di Dalanda nag, ba mu demee fële nga xam ni moo di sa fa ñuy àttee, mais maanaam dañ koo commencé di ko àtte, muy feni fenam naan ay dal naan Prince daf ko commencé doon ko violé, lu nekk mu koy wax, alors que loolu lépp du dëgg. Si lañ ko condamné nag, maanaam tëj ko prison ay ati at. Ki nga xam ni moo di Prince ndeysaan libre na, ma ngay dox ay soxlaam, mais libreul si xel mi, ndax toujours ma ngay xalaat la ko Dalanda daan def, te ña nga xam ne ñoo di étudiants yi ko joxoon boobu lijjanteetuñ ko, faaleetuñ ko. Moom tamit dawatul ci ginnaaw jigéen ñi, ndax maanaam dafa jële sax ragal jigéen. Bu tëddee di nelaw nag guddi gi sax dafay jug di xalaat, di gént la nga xam ne moom la ko Dalanda daan def, di dégg ay baati Dalanda di wax. Mais histoire bi nag mën nañ see jànge ay affaires yu bari, maanaam nit waroo gis xaalis rek daw wuti ko, te nit waroo dund pour xaalis. Waaw, Te ñi nga xamante ni nag dañuy dund pour xaalis, ëllëg mën nañoo dajeek lu nekk, ndax lu leen proposé dañ koy nangu, ndax xaalis ba la ñuy yaakaar. Li nga xamante ni nag moo di Dalanda, li mu war a jëlee ci histoire bi, maanaam nit waroo koo gis rek jàpp ne war nga woo mën a jënd lu nekk nga war ko woo defar, alors que moom gisul loolu, xaalis kese la la toppee.